Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz M TV Sénégal. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ ko door rek wàllum njuubal luubal jëmale ko ci alalu askan wi. Ginnaaw biñ ci tegee loxo nag maire bu Agnam di Farba Ngom nekkoon député, ki nga xamante ne rek moom mooy Alioune Tine, nekk koo xamante ne dafay daal di xeex ak yelleef doomu aadama, daat ne yëkkati kàddoom nag di sàkku rek ñu daal di bàyyi nag maire bu Agnam di Farba Ngom. Ne na bu fekkee ne kii di Farba Ngom feebar na feebar boo xamante ne rek tey jii nag boobulee feebar tere na ko mu daal di toog ca kaso ba ndax wér-gu-yaramam moo daal di sutaate nag, comme ni ko expertise médicale bi waxee. Kon nag nañu ko daal di bàyyi rek mu am liberté. Bu ko defee buñ koy placé sous contrôle judiciaire, ñu daal di koy placé te bàyyi ko nag mu ñibbi ca këram. Di kàddu yi nga xamante ne rek Alioune Tine daal dina koy yëkkati. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee ko foofu nag, dañuy dal di addu rek wax ci accord Artemis bi nga xamante ne rek réew bu Sénégal daal dina koy officialiser. Mu nekk accord boo xamante ne daal nañu koy def nag ci teewaayu ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk nag nguur gi, jaarale ko ci pays africain francophone biñ ne nag réew bu Sénégal moom moo nekk gulet ci yooyu le accord. Mu nekk annonce bi nga xamante ne rek daal nañu koy fësal. Ki ko fësal di Madame Kairé mi nekk président bu Agence sénégalaise d'études spatiales di ASES, moom moo ko daal di xamle. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci wàllum njuuj njaaj ak fraude. Kii di Moustapha Ndiaye nekk conseil municipal ci diwaan bu Mbao la ñu daal di jiiñ, moom moo daal di jiiñ maire bi di Abdou Karim Sall li nga xamante ne rek moom moo ñeer wàllum njuuj njaaj jëmale ko ci marché public ak appel d'offre bi nga xamante ne rek defoon nañu ko, luubal tamit ay koppor di ci def nag li nga xamante ne moom mooy favoritisme. Moom nag daat nay dénoncé rek li nga xamante ne rek moom lañ doon sax saxee suñu ressource communale ba, moo waral nag mu daal di koy joxañ baaraamu tuuma. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di desandi rek ci kàddu yi nga xamante ne rek kii di François, ki nga xamante ne moom mooy Emmanuel Macron daal dina ko yëkkati, ne na réew bu Palestine nag dina am jàmm fii ak septembre bi ñu jëm, ndaxte nag pare na pour soobu rek ci Assemblée générale des Nations unies. Di kàddu yi nga xamante ne Emmanuel Macron, président bu France, daal dina koy fësal. Ne na nag daal dinay jël dogal ak France ngir ñu reconnaître état bu Palestine. Itam mbir mu nu mel nag dina def annonce bu nu mel ca pencum ndaw réew mi, rawatina nag ci bopp Nations Unies fii ak mois de septembre. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal dina koy fësal. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal desandi rek ci tukkib nemmeeku bi nga xamante ne elimaanu jawlin bu njëkk bi nag daal dina koy amal, ginnaaw rek discours bi nga xamante ne jot na ko def moom Ousmane Sonko ci cérémonie sortie première cohorte bu 1000 volontaires yi nga xamante ne rek ñu ngi ko doon amalee foofu ca diwaan bu Thiès. Niki tey jii boobu le lancement officiel nag bokk ci programme 1000 volontaires agricoles. Ginnaaw bu mu jaajëfalee nag volontaires yi nga xamante ne daal nañuy ñëw jógee ko ci 14 région yu nekk ci réew bu Sénégal, ne nag mu ngay daal di rafetlu rek wuy si bi nga xamante ne daal nañ koy wuy si nag. Mu nekk appel république bi nga xamante ne rek dafay daal di wane nag preuve patriotisme ak civisme ak engagement. Moom Ousmane Sonko di premier ministre nag yemul ca. Ginnaaw bu mu gisee ne rek annonce bi nga xamante ne daal dina koy def, ñu ci bëri daal nañu fësal nag seen ambition ngeen créer. Waaye nag li ci gën a yokk rek mooy centre de transformation bi nga xamante ne buñ ko taxawalee dina daal di jur xëy ci Afrique wërngal këpp, rawatina nag ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor yooyu les métiers te bopp direction générale bu service civique national et du volontariat daal di koy jiite. Kaddu yu nu mel nag moom Ousmane Sonko di premier ministre mi ngi ko daal di yëkkati nag niki tey yemoo 25 ci weeru sulet ci atum 2025 ca diwaan bu Thiès. Mu nekk nag mbir moo xamante ne daal di gis na rek appel candidature bi ba ñu ko ubbee nag ba léegi ni jot nañu recueillir lu toll ci 3000 candidats yoo xamante ne rek ñoom ñooñu jëm nañoo bokk ci 1000 jeunes yi nga xamante ne lañ fas yéene tànn. Waaye nag daal nañu gis ne rek ci jeunes yooyu lu toll ci 250 ay jigéen lañ. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek élimaanu jawriñ bu njëkk bi mu ngi koy daal di rafetlu bu baax a baax. Waaye nag coppite gi nga xamante ne état bu Sénégal fas yéene na ko am ak engagement bi nga xamante ne rek war na doxalee ak ndawam ci li nga xamante ne moom moo ñeel suñu réew mi ñu mën koo tabax. Moom Ousmane Sonko nag yemul ca, ma ngay daal di jaajëfal ak sargal ñi nga xamante ne rek teewoon nañ ca boobu les réunion. Gis na rek ñoom ñooñu nag ay patriote dëgg lañ, te tontu bi nga xamante ne tontu nañ ko nag day daal di firndeel ne ñoom ñii ñu bëgg seen réew la. Ñenn ñi nag daal di gis ne rek yëf yi bu ñu ko daal di yeesalee ba noppi nag daal di koy bébét ba doxal ko rek dina daal di jur Xëy nag ci Sénégalais yi, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñooy ndaw ñi, di kaddu yi nga xamante ne rek Ousmane Sonko daal dina koy yëkkati. Moom nag yemu ca, ne na nag yëf yi ñu ngi ko daal di lancé rek mu ñeel premier cohorte bu atum 2025 bi nga xamante ne rek dañ cee bëgg a tabax avenir réew mi, waaye nag lépp ñu teg ko ci confiance, ndax gis na ne réew bu Sénégal am na talent bi te faw rek ñu daal di koy suukat. Bu ko defee ñu daal di ciy def suñu kéemtalaay kàttan ngir mën a servir mbir mu nu mel. Yooyu les kaddu mi ngi ko yëkkatee ca diwaan bu Thiès. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci kaddu yi nga xamante ne kii di Juan Branco daal dina koy yëkkati. Moom nag la mu daal di xam ne rek mooy nguuru ko Diomaye Sonko am na ci ay autorités yoo xamante ne daal nañu tekkarale, daf ko daal di jaaxal. Di kaddu yi nga xamante ne avocat franco espagnol bi di Juan Branco daal dina koy yëkkati ginnaaw nag bi mu yàgg défendre ki fi nekk premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko, daal dinay critiquer rek li nga xamante ne moom la autorité yi yees di doxalee. Ci ab message bu mu publier ci page Twitter am, ne na daal autorité yu yees yi ñoom ñooñu amul kenn koo xamante ne tey jii daal di ngay joxe ndigal ci lu neel procédure bi nga xamante ne rek dooroon nañu ko nag ci kanamu CPI, rawatina nag France bi nga xamante ne moom la concerné lu ñeel 60 doomu aadama ak ay milliers de crimes yi nga xamante ne rek jotoon na fee am te nag mu amee ci réew bu Sénégal. Moom Juan Branco yemu ca, ne na ci juin 2023 moom ci jëmmi boppam déposé woon na ab plainte ca foofa ca Cour pénale internationale, daal di jiiñ nag ci fi nekkoon président de la République ak yeneen responsable li nga xamante ne jotoon nañ ko def, ñu dippee ko crime contre l'humanité. Ci naka ñu ne doon nañ ñaawlu nag anam bi nga xamante ne moom lañ doon xoqatalee ak faat wala sax nañ doon traité woy manifestant yi ci diirub mars 2021 jàpp 2023. Loolu yëpp nag dossier bu nu mel ñu daal di koy appuyer, mu toll woon ci 170 pages yoo xam ne am na 710 pièces yoo xam ne preuve la. Te ba naka ni nag suñu autorité yi ñu yàbbi ca, di kàddu yi nga xamante ne rek kii di Juan Branco daal dina koy yëkkati. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi ci njiitum réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mi nga xamante ne rek daal dinay jógee ko nekk tey ji ca diwaan bu Ndakaaru ci suba gi nag, yem ak 25 ci weeru sulet ci atum 2025, wutali rek Lomo, République bu Togo, ngir nag amal fa rek ab visite boo xamante ne ci diiru 48 heures lay doon, ginnaaw invitation bi nga xamante ne rek président conseil des ministres di Faure Eyadema daal dina ko koy invité ci boobu les journées. Tamit ci ëllëg samedi ji yemoo ko 26 ci weeru sulet, moom njiitum réew mi nag si jëmmi boppam dina wutali diwaan bu Monrovia, nekk République bu Libéria, ginnaaw moom si jëmmi boppam rek bu mu fas yéene teewee li nga xamante ne rek moom mooy 178e anniversaire fetu indépendance bi nga xamante ne rek naataango président bi moom moo ko ca daal di invité, di son excellence monsieur Joseph Kwama Boakye mi nga xamante ne rek moom mooy président. Mu nekk 2 fan yoo xamante ne rek njiitum réew mi nag dina ko amal ab tukkib nemmeeku. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci plainte bi nga xamante ne rek Bouba Ndour daal dina koy plainte ki nga xamante ne rek moom moo nekk nag Ibrahima Gueye nay leer. Mu nekk plainte boo xamante ne rek convocation, nekk nag ab plainte boo xamante ne rek convocation bi mu ngi jógee ko ci cybersécurité, ginnaaw nag bi mu ne FD Média moom moo ko daal di contacter. Moom Ibrahima Gueye daal dinay dëggal ne rek jot na boobule plainte nga xamante ne rek dañ ko daal di plainte. Fas na yéene nag wuyu ji boobule convocation. Niki tey nag lañ ko convoqué woon foofa ca direction de cybersécurité. Ñu fàttali leen rek boobule plainte nag mi ngi daal di am ginnaaw bu ñu nekk di Boubacar Ndour mi nekk directeur des programmes bu groupe Futurs Médias. Moom si jëmmi boppam rek moom moo daal di jël dogal nag yóbbu li nga xamante ne moom mooy boobule plainte, jaarale ko nag ci avocat bi di maître Baboucar Cissé bu nekk ci division spéciale cybersécurité. Moom nag boobule plainte ñu ngi cey tudd yeneen i nit yoo xamante ne ay membre lañ bokk ci parti Pastef, ku ci mel ni Ibrahima Gueye nay leer ak kenn ku ñu wooyee Feuz Nia ak ñeneen ñi nga xamante ne rek ñu ngi lañ cey tudd, ginnaaw bu ñu gisee ne rek ñoom ñooñu dañoo daal di def nag ay révélation yu doy waar ci réseaux sociaux yi. Moom moo waral lekk mu yóbbu leen fa mbaxana doone benn. Ba tey ci wàllum xibaar, ba ñuy jógee foofu dañuy desandi rek ci militant républicain bi di Moussa Mbaye. Daat nañu koy placé nag garde à vue ginnaaw bu ñu gisee ne rek ñu ngi koy toppee wàllum sos ak yëkkati ay kàddu yu dëgg newul, ba noppi nag daal di wax ay wax yoo xamante ne rek dara amul ca. Defere nañ ko nag ci convocation bi nga xamante ne rek jébbaloon nañ ko gendarmerie brigade de recherche bu Touba, ginnaaw plainte biñ ne nag député bi di Cheikh Thioro Mbacké moom moo ko daal di woon plainte. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañ koy daal di jeexalee ak mbirum Kocc, moom mi nga xamante ne rek ma ngay wuyu ci turu El Hadj Babacar Dioum.
Daal dinañu koy laaj ci fichier yu doy waar yi nga xamante ne rek jotoon na ko am nag ci ordinateur am. Mu nekk mbir moo xamante ne rek moom si jëmmi boppam ne na daal du ci indi leeral benn yoon. Moom si jëmmi boppam nag, ginnaaw bu ñu ko laajee, nangul indi leeral, waaye dafa bañ itam signé li nga xamante ne moom mooy PV bu troisième interrogation. Li ko waral nag mooy alias Kocc buñ koy wooyee, te moom si jëmmi boppam rek ne na daal lañ koy wooyee doonul moom tey, doonul moom ëllëg. Moom nag daal dinay naqarlu sax anam bi nga xamante ne moom la ñu tuddee nag ordinateur am bi, waaye daal ñu ngay daal di xamle rek li nekk ci téléphone bi moo ëpp fuufi junne yoon li nekk nag ci ordinateur am. Moom El Hadj Babacar Dioum daal dinay dëggal ci kanamu enquêteur yi que ne moom si jëmmi boppam daal kontaanul benn yoon ca nañu bëttee ordinateur am nag, te mbir mu nu mel duñ ko def ci téléphone am, wala buñ koy def tamit ci teewaayu avocat am lay doon. Ginnaaw nag bi ñu ko laajee, moom si jëmmi boppam rek dafay weddi, waaye nag terewul jàpp bi nga xamante daat nañ ko koy jàpp nag, ñu bëri ci victime yi ñu ngay daal di signalé wu di wóotali DSC. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné di bës cloche de notification yi ngi dara bañ leen raw.